Maktaba Cheikhul Xadim di daaray kaamil, at mu jot baaxoo naa amal ay jotaay xam-xam ci ay muxaadaraat ak i nadawaat, waaye ay musaabaxaat. Ren ji nag ñu war a nekk jotaay bu njëkk ci musaabaxa yi, ginnaaw bi ñu tàmbalee waxtaan yi ci benn fanu koor. Te musaabaxa yi, ni ngeen ko xamee, war a dox ci diggante école yi nekk ci Touba, di ay école franco arabe ak ay école arabo islamique. Te tey ci pàcc bu njëkk bi arabe franco arabe yi war a def ci diggante ñaari wala diggante école yi, ginnaaw bu dajee daje boo xamante ni doon na def tirage pour xam yan école ñooy tase. Bu ko defee ñu war a def tey, buñ leen woowee rek mën nañoo ñëw ci jogante bu njëkk bi di al majmuul ula. Ñi war a def mooy Mahadu Tafsir Mbàkke Ndumbe ak Mahadu Taysir Asir ak Mahadul Xalil al Islami ak Mahadu Cheikh Mouhamadou Mourtada Sam. Ñooñu ñi leen teewal nañu ñëw. Bu ko defee noonu ñu ko toftalee rek, waa Mahadu Tafsir Mbàkke Ndumbe ñooy njëkk a ñëw, ñooy jiitu. Ñu fàttali ni ren candidat école bu nekk ñaari candidat lay indi. Waa Mahadu Taysirul Asir ak Mahadul Xalil al Islami ak Mahadu Cheikh Mamadou Mourtada. Loolu mooy nekk jogante bu njëkk bi. Kon mën nañoo ñëw. Jogante ñaareel bi mi ngi war a nekk ci waa Mahadu Fathul Manaan ak markaz Sëriñ Mbàkke Buso ak Mahadu Sëriñ Maamun Mbàkke Daaru Salaam ak Mahadu Seydil Wujud. Loolu mooy nekk ñaareelu jongante bi. Su ko defee tamit ñuy bàyyiloo xel mbooloo mi wàccuwaayu bërëb bi ñu nekk. Bu ko defee loolu ci tàmbali bi ba cee jeexital gi nañ koy bàyyi xel ci sàmmonteeg wormaay barab bi. Bu ko defee tamit musaabaxa yi, ni ngeen ko xamee, ñeenti école la di nekk candidat yoo xamante ni ci ñetti jawla la ñuy jogante. Jawla bu njëkk bi kenn day toog, jawla ñaareel bi keneen toog, jawla ñetteel bi ñaar ñim des ki gañe moom mooy dem final. Beneen jogante benn noonu lay demee. Bu semaine bee di ñëw arabo islamique yi ñooy def. Su ko defee xawaaniin yi, sart yi waxoon nañ leen ko, defe naa duñ ci jëruñu ci jaaraat. Mooy ñu bàyyi ko xel ci laaj bi, buñ ko laajee bàyyi xel waxtu wi, waaye tamit jumhur bi bañ di tadaxul. Bu ñu laajee ñiy jogante, bu ñu xamut danañ ko laaj jumhur bi, waaye nag ne loolu day nekk ci ak dal. Su ko defee kon jogante bu njëkk bi danañ ci ànd ak imaam Assane Diouf, jogante ñaareel ñu ànd ceeg Serigne Mbacke Diop Xudar, waaye jury bi nga xamante ni ñooy saytu liggéey bi, Serigne Bassirou Diatara di njiital lañu saxaafiye bi, waaye tamit Serigne Cheikh Diatara ci la bokk, Serigne Jibril Ndiaye ci la bokk, ak it Serigne Mamour Fall ci la bokk, ak Serigne Fallou Ndiaye ci la bokk, ak Serigne professeur Ba. Waaw, boo defee ñu xam ne ñoo ñi ŋànk jury bi. Defe naa kon école yi war a def ñëw nañ, dañuy jox rek Imam Assane, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Sin imam tafaddal. Sin Fàllu bindal ko kii, wala ñoom it danañ présenté wu, bu ko defee ñu bind kii.
Abal ma sama, jërëjëf. Kay jërëjëf sëñ Xat Fakka, di nuyu ñëpp, di leen ziyaare. Xam naa waxtu wi li ci dem bari na lool.
Xam naa du jar ñuy baamuwaat nuyoo bi, dañ koy sof ci nuyoo bi suñu xat fàkk rek, dugg rek directement rek ci liñ tax a jóg. Xam nañ ne ren la ñu def école bu nekk ñaar représenté ko, lu am solo. Xam naa ci lu bees ci liggéey bi. Dañuy tàmbalee rek suñu ndeyjoor, bu defee ñoom ñu présenté wu, ndax foofu la ñuy tàmbalee. Ñi ma nga xam ne ñoo ma féete, ñoo féete càmmoñ waaye nekk ci sama ndeyjoor, ñoom ñu présenté wu. Kenn rek mën naa présenté wu, wax ban école la teewal, ñu soog a jublu ci liggéey bi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ana Baye Jil Jatara, tilmidun fi madrasa Tafsir Mbàkke Ndumba fi fasli thalith al i'daadi.
Tafsir Mbàkke Ndumbe, sëñ
Baye Jili Jatara.
Waa kay, Baye Jili Jatara, waaw. Ak keneen ki présenté waatal ki nga dendal, ki nga ko àndal.
Sëriñ Baara Kone.
Sëriñ Baara Mbay.
Kone.
Sëriñ Baara Kone, baax na, jërëjëf. Attaali ku ci topp na wax ban école la kii.
Maa ngi tudd Abdoulaye Xuma, di jàngee Taysirul Asir.
Taysirul Asir.
Ci Maam Thierno Sall. Salaam.
Noo tudd? Abdoulaye
Abdoulaye Xuma.
Ki nga dendal?
Maam Thierno Sall.
Maam Thierno Sall, baax na. Troisième école.
Asalaamaaleykum. Maa ngi tudd Aminata Diop, di jàngee école Al Khalil. Ki ma àndal mi ngi tudd Bassirou Jabaay.
Aminata Diop, Bassirou Jabaay, Al Khalil. Jërëjëf soxna Aminta. Aywa, waaleykum salaam. Ah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi tudd Fallou Fall, di jàngee école Cheikh Mouhamad Mourtada Mbacké, Touba Sam. Ki ma àndal mi ngi tudd Soxna Maguette Pouy.
Soxna Maguette Diop.
Pouy Pouy.
Maguette Pouy, di jànge école
Cheikh Mouhamad Mourtada Mbacké, Touba Sam.
Touba Sam.
Ah.
Cheikh Mourtada. Touba Sam. Baax na. Kon ñu ngi fekk ñeenti école di Tafsir Mbàkke Ndumbe, Mahad Taysirul Asir, Mahad Al Khalil ak Mahad ak Cheikh Mouhamad Mourtada Touba Sam. Kon ni leen ko Oustaz Xat Fàkk waxe rek, kenn ku ci ne ci jawla bu njëkk bi am nga ñetti laaj. Bu sa ñetti laaj jeexee, am na li ñu tuddee asila tanafusiya. Bu boobaa dana am ku toog wala école bu toog, ñetti école dem, ñoom buñ noppee ñaar toog, ñaar ñooñu dem nag ci la ñuy seet kan moo ci raw gàddu. Ñu xam ne rek làmbi xam-xam bokkut ak làmbi yeneen. Lii moom xam-xam mooy gañe, école ay gañe, Tuubaay gañe. Moo tax ñu bañ ko buñ ko àggale fenn fi. Waaw, ñi fi nekk itam amuñ ci benn jafe-jafe, ndax lu mën a xew suñuy doom rek ngeen di doon, suñuy ñëpp rek, ak école bu mën a bokk. Kon du loo xam ne munaafasa mënta ñàkk, waaye jërut muy àgg fenn fi, muy àgg fenn fi ci xale yi, jërut muy àgg fenn ci mag ñi. Ñu xam ne xam-xam la, xam-xam nag bokkut ak yeneen làmb yi daal. Ay barab bi itam ni ko sëñ Xat Fàkk waxe, ñu bàyyi ko xel. Du barab boo xam ne gis ngeen ni mu demee, yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko. Ñu ngeen di romb barabu sëñ baa ngi nii, barab Cheikh Abdou Lahad a ngi nii, ñëpp ñu baax ñëpp ngi tëdd fii. Kon yaakaar naa ku nekk war ngaa am xel ak koor geek ak yi aju yëpp. Kon dañuy tàmbalee ci sama ndeyjoor rek di Mahad Tafsir Mbàkke Ndumbe, sëñ Baye Jili Jatara ak sëriñ Baara Kan Kone bokk Kone. Waaw, laaj bi mooy jumla bi lan mooy uslub bi, ma nawul uslub fii ni'mal imaamu Abu Bakrin, ban uslub la? Ni'mal imaamu Abu Bakrin, ma nawul uslub fi hazihi al jumla? Am ngeen ñaata seconde? 30 secondes wala ah 45 secondes. Waaw, kon nag mu ngi noonu.
Ni'mal imaamu Abu Bakrin.
Aha.
Bon, mi nekk fi'lu madhin.
Waaw, uslubu wala uslubu fi'lu madhin wala uslubu?
Uslubu madhin.
Waaw kay, uslubu madhin. Shukran, saxiix, aljawaab saxiix, uslubu madhin la. Waaw, xam naa tàccu yi de moom baal leen nu ko rek, dégg nga. Waaw, fettesu rek baax na, bu mënee ñàkk sax moo gën, waaye comme mënta ñàkk. Jërëjëf. Kon ñu ñëw ci Taysirul Asir, Abdoulaye Xuma ak maam Thierno Sall. Xeetu laaj boobu rek la. Ma wazifatu kalimatu kulluhum, wazifatu kalimatu kullihim fi najaxat talaamizu kulluhum? Maanaam kulluhum foofu lan mooy wazifaam, loolu lan mooy uslub bi? Ma wazifatu kalimati kullihim fi hadihi aljumla najaxat talaamizu kulluhum? Al su'al xaasun li Taysir al Asir. Am nga 45 minutes, seconde bokk, 45 secondes. Aha, Abdoulaye Xuma ak maam Jaar, maam Thierno Sall.
Tawkiid.
Uslub tawkiid. Al jawaab saxiix, uslub tawkiid la wala kalimat kulluhum li wazifa mooy tawkiid la. Ñu ñëw ci alxalil, maadul xalil, Aminta Diop ak Bachiru Jabaay. Ma nawul uslub fi qawlihi taala wala fi qawl fi hadihi aljumla yusaaqul mujrimu ila sijni? Uslub bi lan la? Yusaaqul mujrimu ila sijni. Waaw, yusaaqu al mujrimu ila sijni, siixa bi lan la wala uslub bi lan la? Yusaaqu al mujrimu ila sijni. Am nga 45 secondes te tàmbali na. Aha.
Waxaata question bi.
Nawul uslub fii yusaaqul mujrimu ila sijni. Yusaaqu al mujrimu ila sijni. Jeex na, temps bi jeex na. Siixatu mabniyun lil majhul, mabniyun lil majhul. Di courage des na de, jërëgut a kii. Simla.
Wasifatul mubtada.
Ah.
Wasifatul mubtada.
Ah.
Wasifatul mubtada.
Mubtada la. Shukran. Moom wasifa mooy mubtada la.
Kon yaakaar naa loolu mooy seen laaj bu njëkk. Ñu ñëwaat ci sama ndeyjoor rek ni ma ko tàmbalee woon. Fii ay sanatin furida siyaamu ala al muslimin? As-su'aalu li tafsir Makke Ndumbe. Waaw, fii ay sanatin furida as-siyaamu ala al muslimin, mooy ci ban at lañ farataal koor ci jullit ñi, koor gi nga xam ni ngi ci wala Yàlla nangul nu.
Fi sanati saani min al hijrati.
Fi sanati saaniyati Aywa, al jawaab saxiix.
min al hijrati.
Ñu continuer rek ci ki ci topp. Fi ay sanatin furidati zakat ala al muslimin? Azaka ban at lañ ko farataal ci jullit ñi moom itam? Taysirul asir. Ban at lañ farataal azaka ci jullit ñi? Aha, 40 secondes bariwul de.
Salis min al hijra.
Ah, Salisa bokkut ak li ma yor de.
salis.
Fii de saaniya laa ci yor. Fi sana saaniya lil hijrati, moo koor ñoo bokk at muñ leen farataal. Aywa, ñu ci topp. Fi ay sanatin furidat as-salawaatil xamsa? Julli juróom ban at lañ ko farataal? Alxalil.
Fi sanati saaniya min al hijri.
Fi sanati
saaniya.
Assaaniya.
Waaw.
Moom salawaatul xamsa qabla al hijra bi sanatin waaxida, laata ñuy dem yonent bi, laata muy gàddaay sax lañ ko farataal, muy laylatul israa wal mi'raj. Fi ay sanatin furida al xajju xasaba al jumhur? Xaj, aj Màkka, kañ lañ ko farataal? Waa Cheikh Murtada, yéen moom laaj boobu. Aj màkk, aj kañ lañ ko farataal? Ñëwoon nañ ci koor, azaka, julli ak aj. Aj kañ lañ ko farataal?
Furida al hajj fi sanati thalitha min al hijra.
Fi sanati Asalisa.
athalitha.
Ah, li ma yor de bokkut ak loolu. Fi sanati taasiati lil hijra xasabal jumhur. Am nañu wax kii waaye taasia sore na ko lool. Ah, juróom-ñeent ci gàddaay gi ci lañ farataal aj. Ñu ñëw ci asila fardiya ba tey rek ci waa tafsir. Ma huwa yawmul xajjil akbar? Alxajjul akbar buñ ko waxee luñ ci jublu mooy kañ yawmu bi? Ma huwa yawmul xajjil akbar, ban bis la? Ma huwa yawmul xajjil akbar, bisub aj gu mag gi, ban bis lay tombeel? Am nga 45 secondes te waa ji commencé naa chronomètre.
Ñaata bis ci bis bi?
Ah waaw, bis bi.
Laaj bi laa bëgg kii waat.
Ah,
laaj.
Yawmul xajjil akbar mooy ban bis? Ah, ban bis la ñuy tuddee yawmul xajjul akbar ci at mi? Waaw, ci bisi at mi, waa bisi at mi, bi ci aj yi, waa.
Yawmu arafa.
Yawmul arafa bokkut ak li ma gis, mooy bisu tabaski. Yawmul naxri, yawmul xajjul akbar mooy iidul adha, bis boobu la. Ma suura allati tusamma bi suurati tawdiya? Ban saar lañ tudde saarub tàggatoo? Tàggatoo, waa Taysiir yéena moom boobu, suuratul widaa wala suuratu tawdiya. Jàpp naa ne sëñ xat faaka, yaakaar naa mooy saar bi mujj a wàcc wala bokk. Waaw, mooy saar, am na aay bu mujj a wàcc, waaye.
Waaw, wattaqu yawman turjauna fiihi. Waaye saar wi nag moom naa yem foofu. Moom daal bi mu ñëwee rek mooy saaru tàggatoo bi, suuratul at-tawdi'a. Bismillah.
Suuratu Tawba.
Suuratu Tawba su wala suuratu Nasri, iza jaa nasrullahi wal fathu. Waaw, kon day mel ni al jawaab gayru saxiix. Massuura allati nazalat fi yahud bani nadir. Yahud bani nadir, ban saar moo wàcc yahud ñoo ñu tudde bani nadir? Waa alxalil ñoom moom laaj bi.
Mooy suratul Asri.
Suuratul
Asri.
Suuratul
Asri.
Xashri wala asri? Waaw, suuratul xashri. Waaw, waaw góor, shukran. Waa leer na. May bañ ko ma jam rek, dégg nga. Amay élève moom dañoo naqari jëflanteel. Ban saar, suuratun fi alqur'ani alkarim summiyat bi ruknin min arkaani salaa? Ban saar la ñu tudde benn ponk ci ponk julli yi? Ponk julli yi bari na, am na allahu akbar, takbiratul ihram, am na yu bari rek. Naa yam foofu. Am na Suuratu Barakallahu fiik, suuratu sajdati.
Suura as-sajda. Sajda.
Waaw, loolu la de. Kon yaakaar naa asila tanafusiye yi, asila fard yi jeex na, ki nga xam ne par école lañ koy laaj. Mu ñëw nag ci bii nag moo xaw a kii, xam naa bu yóbboo sama gaa yi jóg tey bàyyi xel, muy asila tanafusiya. Xam ne bu àggee nag ci la ñuy xool kan mooy toog ak kan mooy ñett ñi jàll. Des na ba tey, kenn ku ne am nga sens ba tey. Sëñ Fàllu, kon nga bàyyi xel fii, diglu leen bu baax. Ku yëkkati sa loxo, amoon na ay kii yu ci amoon, sanction yu ci am. Ku yëkkati sa loxo, ku jëkk yëkkati rek. Ah, équipe bu nekk day tànn ki ko yëkkati wala waaw, équipe bu nekk da ngeen di d'accord ci diw moo yëkkati, dégg nga? Waaye ñaar na nii déedéet. Beneen ba itam, saa boo yëkkatee sa loxo rek dañ lay jox laaj bi, donte àggut. Kon da ngeen def ndànk rek, dégg nga? Fi ay sanatin xasalat as Sénégal dusturuha al awwal? Ci ban at la Sénégal am dustuur, mooy constitution bu njëkk? Ban at? Laajuma la bis bi, laajuma la janvier, laajuma la février, waaye at mi laa la laaj. Aha, mooy Taysiir la. Bismillah.
1963.
1963 bokkut ak li ma yor. Aywa, keneen ku ñeme, ku ñeme waat, wala ñu laaj ko jumhur bi rek. Am nay neexal de jumhur. 1900 waaye du 53. Xamu leen ko. Kan? Tafsir, waaw. 1960 àggu fa. Aha. Waaw, des na équipe yi. Aha.
1958.
Ah, li ma yor fii bokkut ak loolu. Aha, kenn rek a ci des. Ah, waxal rek.
1961.
Ah, àggu fa. Aywa, sëñ Jibril, kan moo yëkkati? Kan joxal ko la neex diggante man moom koo jox rek. Soxna yi, aywa. 1900, déedéet. Laajal góor ñi. Déet nag, yëkkati da ngay kii, waaye di boro de. Baax na, dañuy continuer. 1959. Aywa, nañ continuer balaa waxtu wee jeex. Masmul imaam al Buxaari, imaamul Buxaari. Aha, tafsir Taysir. Imaam Buxaari ak rawaahu Buxaari wa Muslim. Buxaari yi mooy kan? Al Buxaari, tur wi?
Abu Abdullah.
Waaw.
Abdullah Ibnu Ismail.
Abu Abdullah.
Abdullah Ibnu Ismail.
Abu Abdullah.
Ibnu Ismail.
Ma ne Abu Abdullah moom garaawut, waaye tur wi lañ la laaj.
Ibnu Muslimul Buxaari.
Yow tuddoo tur wi ba tey. Abu Abdullah, Abu Abdullah kunya la.
Muhammad Ibnu Ismail.
Muhammad Ibnu Ismail, shukran. Noonu la. Xam nga tudd na kunya, xam nga ne arab day am kunya Abu Abdullah, waaye tur wi nag mooy Muhammad Ibnu Ismail. Barakallahu fiik. Man huwa wazirul binya ataxtiya fi Sénégal? Maanaam ministre bi yor wàllum infrastructure. Aha.
Déthié Fall.
Déthié Fall. Ahsant, Déthié Fall. Ah, ñeenteelu laaj bi, mat dawla allati tu'rafu bi ardil ahramat? Am na réew moo xam dañ ko wax ci pyramide, dañ ko wax dawlatul ahramat. Ban moom la bat? Aywa, bisimilah, aywa, jéemal Taysir.
Égypte.
Égypte, ahsant. Kon nag yaakaar naa foofu laay wàcce sama kàddu, daal di jox xakam bi ñu xool kan mooy xaar ak kan mooy toog fil jawlati saaniyati. Bisimilah, sëñ Xat Faak ak sëñ Basiru Jatara ñoo yor loolu.
Aw, jërëjëf Imaam Assane. Day mel ni jawla bu njëkk bi nii la tëddee. Waa Tafsir Mbàkke Ndumbe am na 20 poñ, 20. Waa Taysirul Asir ñoom am nan 40, 40 poñ. Waa Alxalil ñoom 10 poñ lan am, 10. Waa Cheikh Mouhamadou Mourtada am 20. Kon day mel ni waa Alxalil ñoom ñooy toog ba déwén incha allah. Waaw, bu ko defee kon ñi jàll mooy waa Taysirul Asir ñoo jiitu, tegu Tafsir Mbàkke Ndumbe, ak ñoom ñoo tolloo ak waa Cheikh Mouhamadou Mourtada. Tafsir Mbàkke Ndumbe.
Ok, waa kay, jërë ngeen jëf sëñ Xat Fàkka ci liggéey bu rafet bi. Xam ngeen ne am na lool shafafiya, transparence. Kon comme waa Taysir ñoo jiitu ci 40 points, ñoom ñoo jëkk a tànn ci ñett yi. Am nañ fi fiq, bu dee ay fuqaha ñëw, am nañ fi siira, am nañ fi murid gi, al muridiya. Ñett yooyu bu ngeen tànn rek laaj foofu lu jëm. Aha, am nañ fiq, am nañ siira, am nañ murid gi, al muridiya.
Al muridiya.
Ah, ay daanukat ngeen, baax na. Jërëjëf. Waa Taysiir, ñetti laaj am ngeen ko fi, yéen rek yéen a ko moom. Li Cheikh Abdul Qadir Mbàkke ibnu Cheikhul Xadim uxtaani shaqiqataani, uzkur waxidatan minhuma. Sëñ Abdul Qadir am na ñaari rak wala ñaari mbokk yu mbokkal ndey ak baay, tudd ci kenn. Sëñ Abdul Qadir am na ñaar yu mbokkal ndey ak baay, kenn rek nga ciy tudd, koo ci tudd rek baax na.
Soxna May Soxra.
Soxna May
Soxra. Soxna Xadija Mbàkke.
Alxakam, benn bi de baax na, benn bi baaxul. Kenn de lañ waxoon, daa wax na ñaar. Waaw, man kay xakam yi laay diglu man moom. Ah waaw, kenn lañ wax mu tudd, daa tudd kenn ki, kenn ki baax na. Xakam bi daal lañ noonu.
Waaw, déedéet, xakam xaka, waaw, léeg-léeg juge loolu lay jëriñ. Xam nga ñoom ñi, déedéet, li jërul woon du kii noonu. Xam nga ñii ñooy xak, ñaar ñii la ak yéen. Ah waaw, déedéet, xam nga yéen la, man moom du ma ci sori. Baaxul wala baax na wala baaxul, nee nañ baaxul, duñ ko accordé. Loolu la rek, amuñ ci benn problème. Soxna Maymunatul Kubra la ak soxna Xadijatu Mbàkke. Mal masmul kitaab allazi allafahu Cheikhul Xadim li bayaanil xaybal baxriya? Am na téere boo xam ne sëñ bi moo ko taalif ngir di ci leeral tukkib géej bi. Ban téere la? Sëñ bi ci boppam moo ko taalifal boppam di ci leeral tukkib géej gi, al xaybatul baxriya. Ban téere la sëñ bi taalif ngir di ci leeral tukkib géej gi? Téere bi nu mu tudd?
An yasa minnillahu inda jeewali.
Téere bi noonu la tudd? Déedéet, day mel ni li ma gis fii jazaau shakur. Waaw, xasida, lee xasida la. Waaw, téere la boo xam ne sëñ bi boo demee jazaau shakuril atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Waaw, ah, laaj bu mujj bi: amara Cheikh Mouhamadul Fadil, sëñ Fàllu digle na ci xilaafaam saxsiyayni barizayni min al muridiya bi jamhil qasaid al qadimiya, fa man huma? Cheikh Mouhamadul Fadil ci xilaafaam santoon na ñaari jëmm yu ay personnalité ci yoonu murit ngir ñu dajaleel ko xasaayid yi. Ñan la? Ñaar ngir ñu dajaleel ko xasiiday sëriñ bi. Ñaar ñooñu ñan la? Am nga 45 secondes pour tontu.
Sëñ Afiya Ñang.
Afe.
Sëñ Afiya Ñang.
Sëñ Afiya Ñang ak kan?
Cheikh Abdou Lahat.
Déet, li ma gis bokkut ak loolu. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ak Baye Sëriñ Jatara di wajuru sëriñ Moussa Jatara mi jiite daari kaamil bi. Kon mu ngi noonu. Kon ki ci topp mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Yow itam ñu ngi lay tànnloo diggante ñaari xiyaar nga fi am. Am nga fi fiq, am nga fi siira. Ñaar yooyu ngay tànn benn benn bu ci ne ñetti laaj.
Siira.
Tànn nga siira, baax na, macha Allah. Siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yi laaj bi ñu leen di laaj: ma mihnatu nabii sallallahu alayhi wa sallam qabla al bi'sati? Yonent bi lan moo doon liggéeyam laata ñu koy yónni, qabla al bi'sa? Am nga 45 secondes. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na liggéey laata ñu koy yónni, liggéeyam lan la woon?
At tijaara.
At tijaaratu ak lan? Baax na, tijaara ak raayul agnaam, sàmm ak jaay, benn rek baax na. Waa kay. Fii ay aamin kaana fatxu makkatal mukarrama? Ci ban at la fatxu Makka amoon? Ci ban at? Yaa waxoon nañ fi léegi kii ci waa tafsir tontu nañu laaj bu njëkk bi ci al asila at tana al asila al jawlatu saaniya.
Fi ay aamin kaana fatxu Makka al mukarrama? Ban at la fatxu Makka amoon? Ci ban at ci hijriya gi?
Fi aami 1697.
Hijriya lañ laaj, hijriya mille
Hijriya 687.
687. Léegi kii bi lañuy wax, man de loolu sax xaw ma ko, man daal hijriya bi lañ laaj. Hijriya baaxut, kon laaj boobu baaxul. Fi sanati saamina lil hijrati, ndax 622 mooy hijriya, ci la gàddaay. Boo ci tegee juróom-ñetti at mooy 630 xanaa côté yooyu. Boobu sax baaxul. Maa hiya al qazwa allati ustushhida fiha kasiru min al xuffaz? Am na ci xare boo xam ne ñi mokkaloon alquranul karim ñu bari dañ caa faatu, ba taxoon na sax xam naa ne bokkoon na ci sabab bi tax ñu gaaw di bind alquran, ndax ragal ñi mokkaloon alquran faatu, alquran di réer, te Yàlla moo ko sàmm. Turu xare boobu ban la? Maa hiya al qazwa allati ustushhida fiha kasirun min al xuffaazi?
Xare boobu mi ngi nekk xurubu ridda.
Xurubu ridda, waaw, wala yamaama. Te yamaama xurubu ridda rek, ndax ay xurub la woon. Baax ah, bokkul. Ah, yamaama lañ jàng. Benn la di xurubu ridda mooy xarbu yooyu rek, xurubu ridda wal wa kii ci la yamaama, ci la fee kii nekkoon ca, waaw, ci la bokkoon. Ah, boobu la xurubu ridda, xurubul murtaddin ak maaniu zakat. Yaakaar naa ci biir ci silsilatu xurub, xar xurub sax lañ na xurubu ridda wal murtaddin wa maaniu zakat wala xurubu ridda. Waaw, ah, mu ngeen noppee, yaakaar naa yooyu seen laaj yi loolu la woon waa tafsir. Kon nag yéen amu leen xiyaar yéen kii, kon ñu laaj leen fiq, ay fuqaha, faqihun wa faqihatun. Mata yabda'u al musaafiru qasla salaati fil madinati? Ki dëkk ci dëkk bi di tukki, kañ lay tàmbale wàññi? Xam nga dañ koy daganal mu wàññi julli, ñeent yi mu daan julli mu julli ko ñaar. Fan lañ koy, kañ lay dag, nga xam ne bu doon tukki fan la wala tàmbalee?
Ida jaawaza al buyut al maskuna awil uqul.
Ngoong, isa jaawazal buyut al maskunati, isa jaawaza ak ngoong bu doy xoqool yi moom mooy ci dëkki àll yi. Ñoo wax nga ñaar yëpp, macha allah, ci sukran, barakallahu fiik. Ma huwa al ihraamu? Ihraam luñ ci jublu ci aj? Lan mooy armal ci jublu?
Al ihram maanaahu an niyatu duxuli fil Hajj.
Niyatu duxul fi l Hajj aw il umrati. Ahsant. Ah, faqihun wa faqiha. Ah, macha allah. Mooy yéene dugg ci aj, yéene armal mooy yéene dugg rek, yéene. Waaw, loolu mooy armal. Ñetteel bi, mal xikma min tashrii suxuuri li saaimi? Gis ngeen ne xëdd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko digle. Lan la ci jublu? Ban xikma ci nekk ba tax mu yoonal xëdd? Ñu bari duñ xëdd, waaye ban xikma?
Li anna fiha baraka.
Li anna fiha Barakatun, baraka bi, shukran, ahsant.
baraka.
Ndax day dëgëral yaram, baraka la, wér la. Ahsant, aywa. Kon yaakaar naa joxaat sëñ xat faaka mu wax kan mooy xaar ba déwén ak ñaar ñuy dem final. Aha.
Ñi participé woon ci jawla saaniya bi mu nekkoon waa Taysirul Asir, waa Tafsir Mbàkke Ndumbe ak Cheikh Amadou Mourtada. Léegi résultat kii bi nii la demee: waa Taysirul Asir ñoom day mel ni tontuwuñu dara. Waa Tafsir Mbàkke Ndumbe ñoom tontu nan ñaari laaj, am 20 points, 20 poñ. Waa Cheikh Amadou Mourtada ñoom seen ñetti laaj yëpp lan tontu, am 30 poñ, muy 30. Kon day mel ni ñaar ñooñu ñoo qualifié, muy waa Cheikh Mouhamadou Mourtada ak waa Tafsir Mbàkke Ndumbe. Waa Taysirul Asir ñoom daa mel ni ñooy xaar ba déwén, incha Allah.
Waaw, franco la. Waaw kay, xam naa ne balaa maa bu ma kiyee damay jox suñ kii école tubaab bi, ndax xam naa ne man sama tubaab moom leerut. Bu ma jàngee laaj yi, kon al jawlatu salisa, kenn ku ne am nga ci ñetti laaj ci waa tafsir ak waa Cheikh Mourtada, ñoom ñaar. Kon laaj yi mooy ñu tàmbalee ci waa tafsir rek. Xarama allahu subhanahu wa taala fi alqurani alkarim as-suxriya. Yàlla dafa aaye ci alquranul karim suxriya, reetaan nit. Tuddal aaya bi, ban aaya la fi Yàlla di araamale reetaan wala as-suxriya? Ngeen 45 secondes fu tontu. Waa tafsir ñoom moom laaj bi. 45 secondes am ngeen ko.
Suura bi nga laaj wala aaya?
Aaya bi laa laaj, aaya bi.
Yaa ayyuha alladina amanu laa yasxar xawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisa.
Aljawaab saxiix. Yaa ayuha allazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in. Foofu la Yàlla di fi bu kenn reetaan kenn, sabotage ak yu mel noonu. Ahsant. Waa Cheikh Mourtada ñu ngi leen di laaj: mal aaya allati tuxarrimu alxiiba? Am na aaya boo xam ne ci alquranul karim Yàlla da cee araamal jëw. Ban aaya la? Ban aaya? Aaya ba lañ bëgg nga tudd ko, boo ko tàmbalee rek baax na. Am ngeen 45 secondes, bariwul de. Aaya bi lañ laaj, aaya bi.
Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min asanni inna ba'da sanni ism.
Aha.
Inna ba'da sanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da.
Ahsant.
Ayuhibbu ahadukum ay
Barakallahu fiik. Ah, yow nga mokkal ba de, macha Allah, neex na lool, noonu la de. Ahsant. Ñaareel bi ci waa tafsir, yow lu ñu lay laaj: maa aasimatul yaabaan? Xam nga Japon, lan mooy seen capital? Capitalu Japon.
Capitale du Japon.
Waaw.
Tokyo.
Tokyo, sant. Aywa, joxal ñe ma asimatu Palestine. Palestine seen asima lañ leen laaj, mooy capitalu Palestine. Aha. Aha, temps baa ngi dem de. Jeex na, temps bi jeex na. Palestine mooy fan capitale bi? Ah, Jérusalem. Ah, mooy Jérusalem, mooy Quds rek. Ah, Jérusalem wala Quds? Quds, Jérusalem. Waa kay, laaj bu ñetteel bi waa ayna yanzurul musalli fi salaatihi? Waa tafsir, kuy julli, waa tafsir, fan lay xool? Fan lañ ko digal mu xool fa? Kiy julli, fan lañ ko digal mu xool fa? Kuy julli, fan lañ ko digal mu xool fa? Am ngeen 45 secondes.
Alxibla.
Xibla day mel ni dañ ko digal mu xool ci fi muy sujoote. Ahsant. Ma xukmul ma alkasir allazi xaalatahu an najasa walam tuxayyirhu? Ndox mu bari mu sobe dugg te soppiwu ko, ndox moomu lan mooy atteem? Waaw, yéene ko moom. Waaw, waa Cheikh Moutala, ndox mu bari mu sobe dugg te soppiwu ko, lan mooy atteem ndox moom? Ndox mu bari mel ni baaj, am toq dara lu ci dugg sobe te soppiwu ko, lan mooy àttey ndox moom? Ba noppee jox monsieur français.
Tahuur.
Tahurun, mën naa jàpp.
Mën naa jàpp, waaw.
Aha.
Waaye dañuy sopp ñu bañ koo jàppee bu fekkee am nañ beneen ndox.
Ah, sant. Yéen ay faq kii faqih la moom, man maa ko tudde faqih, waaye fi'lan faqih. Shukran. Kon yaakaar naa ne dama jox sëñ monsieur français mu àggale laaj yi. Bii nag tanaafusiya la, ngeen di jëkkante de. Aywa, que le meilleur gagne.
Ay ca kon question numéro 1. Mon grand-père naquit en 1960. Donne la nature et la fonction et non, donne l'infinitif et le groupe du verbe. L'infinitif et le groupe du verbe. Waaw.
C'est le verbe naître. Fait partie du troisième groupe.
Réponse juste.
Temps bi.
Deuxième question. Donne le contraire de nocturne. Le contraire de nocturne. Ku jëkk a yëkkati rek moo moom question bi.
Temps bi dafa mel ne jeex na de. Aca public. Ah, matinal déedéet. Waaw, jirnu, jirnu, diurne, diurne, diurne. Troisième question. Quelle est la valeur moyenne de la température corporelle chez l'être humain? Ah,